Mbokk yi seetaan MMD Média, démb rek ñu ngi wax ak yéen ci cas de viol yi nga xam ni am na ci Sénégal te gën a metti lool. Déglu leen histoire bi, di ngeen xam ne yëf yaa ngi bëgg a jéggi dayoo. Benn mag bu am wopp jabet dem di seeti ay mbokkam ca Saint-Louis ginnaaw bi mu leen nammee, ndax jëkkëram dafa tëdd 4 at. Mu wàcc ci garage bu Saint-Louis di laajte toilette ngir tuur ndox. Benn xale woon ko toilette bi, gunge ko ba ci toilette bi, mu bëgg koo ñaanal, sant ko ndax jéegoy xale bi nekk te xale bi samba boy la. Amul lu dul def lu dul addu kalpe mère bi, nangu xaalisam, jël paaka teg ci putu mère bi ba noppi ni ko damay tëdd ak yow. Imagine, mère bi nee na daanaka xale bi waxuma la yaayam, wante mat na xale bi maam. Xale bi ni ko faw ma tëdde la mbaa ma rey la. Mu def caaxaan, mu dóor ko ci gémmañ, bëñ bi damm. Mu soog a daw bi mère bi yuuxoo. Mu yuuxu ba noppi, ñi ñëw wàllu si doon ay complice xale bi, amuñu lu dul def lu dul ni ko waroo woon a yuuxu. Te mu ngi xew ci garage bu ay junniy junniy nit di fréquenté, garage bu war a am éclairage, war a am ay gardien, garage bu ay nit di fréquenté, ay nit di fa daan seen doole la jëf jooju xew ci diwaanu Saint-Louis. Waaw, bu fekkee dañuy violer xale yi amagul 10 ans, di violer mag yi am 80 wala 90 ans wala 70 ans, def maa tey bu kenn amul benn pexe ci réew mu ñu dañoo bëgg mu développé. Ñàkk kersa ci siif doomi xale jaaduwul, doomu jàmbur. Waaye ñàkk kersa gi gën a bon te àndut ak ngëm Yàlla te lalu ci ak maa tey mooy fekk ku la mat ndey wala ku la mat maam nga ne ko da ngay tëdd ak moom ci force. Loolu, est-ce que xel mun na koo xalaat? Est-ce que xel mun na koo imaginer ci wàllu yar bu rafet, ci wàllu jikko, ci wàllu diine, ci wàllu aada? Lan moo tax ñu ñàkk suñu valeur ak suñu personnalité? Wante lan moo tax état bi itam noppi ub gémmiñam ci yu mel noonu? Tey ñi doon ay kilifa ci garage bu Saint-Louis war nañoo rus, war nañoo am gàcce, ndax tey bu fekkoonte woon ne ñàkk kaaraange googu dafa tegu ci seen kaw, ñoom chauffeur wala apprenti wala coxeur, ñëpp dégg ko. Waaye ci client la tegu. Tey ñëpp a ngi noppi, maire bi rek mooy dox di wër ci rajo yi di yuuxul boppam. Mani dañ gën a lalaat fulla ci doxalinu tooñ yi ñuy tooñante ci suñu biir. Ëpp na te mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Lu waay bandi bandi, lu waay saay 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 saay, loo bëgg bëgg a tëddee, xanaa di nga fa bàyyi ki maase ak sa yaay wala ki maase ak sa maam. Viol yi nag, yéen a ngi toog rek di noppi di seetaan, waaye bisa ngi ñëw, wallaahi mu weesu, mu dépassé les bornes, te bu boobaa faj ko dina doon lu jafe lool. Ànd leen ak MMD Média, abonné suñu chaîne, di jot suñu ay vidéo, tey def ay contribution ci saa su nekk. Jaa ngeen jëf.